Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ay basan ak i matelas yu gone yi tëdd ak ñi leen di jàngal. Waaw, muy ndigal loolu nag bi nga ko joxee Omar nag. Waaw, boobaa léegi noppalul Omar Seck boobu ba tey mi ngi wër nag. Waaw, bi mu demee nag daa dem ca kay jaay matelas, mu xeel xeel yi nag ñëw di la ko wan si Fall. Matelas baa ngi nii, yu mel nii daal la taamu. Bu yu mel nii la taamu, matelas bu mel nii mi ngi nii nga jàkkaarloo. Waaw.
Dañoo jënd matelas bi.
Waaw.
Jënd tiise bi.
Waaw.
Suñu Isaa tapissier yi.
Waaw.
Ñoom ñooy daayira tapissier yi.
Waaw.
Ak suñu Pape mais ñoo àndoon tey jënd matelas bi ci fi ñu koy jaayee.
Waaw.
Dem jënd tiise bi ndax dañoo wax ne bu dee tukki kii la. Bu di tuur ndox tuuree day dugg ci biir. Waaye li ndox mënulu ko dara.
Waaw.
Waaw, day def ko nii.
Léegi ni mu taamu nee na ginnaaw matelas yi xale la, ay gone ñoo ciy tëdd. Dañ koo def def goo xam ne nii matelas bi ñu jënd matelas bu dëgër la. Waa ji daf koo garanti ne fii ak 10 at.
Waaw.
Mën naa bañ a wàcc. Waaw, bi mu ci noppee nag daa dem ci daayira tapissier yi ci Touba yi. Ñu dajaloo ñoom it laa biir lool. Keroog bañ ci àggee woo na ma. Bañ joxee ca kàddu yi soññee. Waaw, moom tey jii ñu def ci ñu jënd benn matelas dem ci ñiy tapissier ñu tapissier ko. Loolu la ñëw di wanee si tapissier yi. Waaw, dañ ko wutal mbubb moo xam ne bu ci gone tuuree ndox sax du jàll. Waaw, noonu lañ ko def. Waaw, taw féexe lool Fall. Waaw, maanaam sa bëgg rek Fall lañ bëgg, sa ndam rek lañ bëgg. Waaw, ñi ngi waajal ndigal yëpp. Xam nañ ni la sëriñ bi sa teg lépp. Nga tegoo ko te nangu ko. Waaw, ñoom it woyofal luñ ci dara, mais loo leen teg rek, loo leen teg rek Fall, ñu jëfee ko ndax sa alal lañ. Waxtu ne day soññee lu sëñ bi wax, bi set mu ne lu sëñ bi wax, ma ne ko ah sëñ bi de waxagut. Waaw, saa bu jotee mu wax. Waaye bañ cey wax yàggul dara, ci la daal di ci la ndigal loolu wàcc. Waaw, mu daal di ciy tàmbalee soññee. Waaw, nga ñaanal ko bu baax Fall, moo am wér ak kattan ak i xéewal, ndax yéeneem rek lay demee. Waaw, ak yéeney taalibe yi. Waaye yéen nag yow yaa jël xoli taalibe yi, yaa jël xoli taalibe yi def ci kàddoom yi saa bu jubee jëm ci ñoom, ñu nangoo amuk laabir akuk yaatoog ubbiku, jël seen alal ak seen ñaq di ko ci def, muy alali Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, li ñuy wax waxtu wu ne ñoom la sëriñ bi di waajee, waxtu wu ne saa bu amee ndigal rek ci ñoom lay waajee. Kon doon leen a ñaanal Fall baax a baax a baax Fall ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ay jàmbaar lañ lool nag, ñaanal leen. Nañ tàllal loxo yi. Waaw, tapissé sëñ tapissé daayee ñëwal. Ñëw leen sëñ Fall, ñëw leen jege si. Waaw, wax leen amiin.
Alali Seera Fall réew mi ak bitim réew. Waaw, ñëpp ñu
Mu ne alali Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp nga fasaale leen ci Fall. Alali Cheikh Ibrahima Fall yëpp fasal leen ci aajo yi faju. Aajo yëpp nag mooy aajo yi sëñ bi faju rek. Amin Fall, amin barke Maam Cheikh Ibrahima, amin amin.
Waaw, moom si moom moom Cheikh Ibrahima Fall maa ngi leen di xamal ni Amadou Seck maa ko yóbbu ci nit ñi ñëpp, képp ku mu wax rek maa ko wax, kenn waxal moo def maa ko wax saa bopp. Amadou Seck mu def maa ko def loo bu ci kenn teg ba benn baat lu fi amoon nañu ko fi def.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.